Ki nga xam ne moo nekk Zo bu Mame Ndiaye Savon, Zo bu Maman Vulgaire. Ça veut dire que moom képp ki nga xam ne nii mu ngi si wàllu showbiz di def lu baax, Zo moo ngi ànd ak yow di liggéey ak yow liggéey bu rafet. Alors Zo, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, frère.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, frère. Yéen samay waay ngeen, di leen nuyu, di leen ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Li ma naan chaque jour rek, dadi du man, waaye yéen bu ngeen soxlaa rek war naa mën a yomb, ndax samay waay ngeen quoi, te ñoo bokk milieu bi, incha Allah.
Suñu waay nga. Alors na nga gisee tey foire bi nga xam ne nii sa xarit Maman Vulgaire def na ko tey?
Waa xanaa bég ak mbégte ak contentement, parce que tey Maman Vulgaire sama nit la. 2011 lañ dala ànd ba tey.
2011.
2011 lañ dala ànd ba tey. Xam nga loolu dafa yàgg, parce que 2011 tey boo ko génnewee ci suñu at muy man di moom, dara dootuñu deseeti. Ñu ànd nag ànd bu rafet, ànd bu yàgg. Vraiment liñ naan ànd boo gis rek bu dëggoo rek yenn yu sew yi du ci ñàkk, mais bu ñu gëndandikoo rek, ku ci nekk rek xam lan mooy sa wareef rek, ñëwaat day yomb. Vraiment, en tout cas foire bi réussir laa ci doon ñaan, di ko ñaanal képp ku koy def. Kon bu ko defee moom mu réussir ba tey nit ñi toog fii, loolu sant Yàlla la. Xaw ma ban heure ci suba ba léegi, 19h50, bientôt 20 heures. Kon loolu am nañ ci njott bu rafet ni am na réussite, waaw, pour man.
Ñu gis même si biir foire bi sax moo ngi gërëm ki nga xam ne moo nekk jëkkëram ci jàppale bi nga xam ne moo ko jàppale, parce que jàpp na ni lépp moom la fu mu toll nii.
Si dëgg la nag, parce que Cheikh Ibra keroog bi mu bëggee Maman Vulgaire, billaahi wallaahi taala, Maman Vulgaire man la njëkk a woo ne ma Cheikh Ibra de nee na daf maa bëgg a takk. Si sama tiitaange ma ne ko mama teel na, xaaral ba ci kanam. Mu ne ma Mansour Balde, il faut ma seeg Cheikh Ibra ma casé wu, ndax bëgg na ma te yërëm na ma. Yaa ngi rappelé jour bi ma lay woo, ma ne ko mu ne ma ñu ngi dem Maliko Malibu plage. Cheikh Ibra ci la yëkkatee 300 000 jox ma ne ma naa dem jawbe liggéeyi. Yàlla def nag muy xew, ma taxawu ko comme càmmiñ ak frère am, comme su ma amee bés yi li ma ciy def, comprendre nga. Bi ma ko taxawoo Cheikh Ibra keroog bi ma ko muuralee Maman Vulgaire, ñoom ñu jiitu ma, ma yegg fa ay une heure et quelque. Bi ñu toogee ba ñu def lépp luy farata, dama génn ne ko Cheikh Ibra, téyel ma mama, waaye téyel ma sama jigéen bi, dafa yàgg dund lu métti. Billaahi wallaahi wa taala, internet la. Cheikh Ibra moo ne ma barki Cheikh fa waat ko, xaw ma ban sëriñ, fàtte naa tur, waat bu yegg ci xol, ne ma dinaa ko téye ba àdduna bi yëpp xam ne téye naa Maman Vulgaire.
Kon ça veut dire que lu mu diggee woon ak yow def na ko.
Wóor na Seydina Muhammad, lépp loo xamante ne rek gis naa ko mu koy doxal ak mama, loolu la ma waxoon.
D'accord.
Mu nekk jëkkër ju baax.
Alors yow ban taxawaay nga amoon si mauvais moment yi nga xam ne nii moo ngi ko doon dund, parce que dund na ko ba génn fi sax, Sénégal yi yëpp support ko fu mu toll nii, moo tax moo xam influenceur, moo xam ñu bëri ñoo ngi koy supporter. Moment yooyu nan nga ko doon dundee ak moom?
Non, mama nag moment bi nga xamante ne mu ngi nekk ci benn kii bi, xam nga man moom damay bëgg chaque jour rek samay jigéen yi di siggi. Man dañu xamoon am benn tuuti réeroo rek.
Yéen ñaar mooy si biir ko toolem bi.
Waaw, parce que yaa ngi dégg benn vidéo bi nit ñi di dagg di duggal, mu naan Mansour Balde satu Kumba Dem bi dañoo xuloo woon waaye juboo nañu. Yàlla xam na ni bi yooyu di waaj a am ci lañ neexoo. Kon loolu bu amee ñëw ci moom, barke Seydina Muhammad, lu mu méritoo la. Gis nga àdduna, succès, daraja, alal, dee ak dund, Yàlla dañu àpp bi bu jotee, Yàlla xamul tey suba la wala léegi ginnaaw noo dani bu jotee, dee bu jotee da ngay dee, dund bu jotee da ngay dund. Kon am bu jotee da ngay am. Li mu am xaar na ko, lu mu patiente la ci réseau bi. Mama ku ne gis na ko, góorgóorlu na. Mama ci man bi ma koy xam boobu mi ngi jaay màdd, jóge ci màdd ci géejje, jóge ci géejje ci fëgg jaay. Man mat laa bi ma njëkk a teg sama kër, mama moo ma ko jaay ci conteneur. Yéen a ngi de dee leen yàq sama interview bi rek, yéen a torox.
Jàppale si bopp.
Yaa ngi dégg, matelas bi ma njëkk a am lal ko sama néeg, Yàlla xam ne mama moo ma ko jaay boobu mu ngi nekk Kër Massar, muy jaay géejje, jaay lu baree bari bari, lépp bëgg lu mu am. Tey ba Yàlla andi ko fii, kon franchement parler da koo mérito. Lu mu am rek ci réseau da koo mérito, lu mu am ci réseau da koo mérito, lu mu gagné ci réseau da koo mérito. Xam ngeen, xam naa, fekkee ngeen, fekkee naa. Nit ku galeeru ci réseau bi xam ngeen, ku fi galeeruwul xam ngeen ko. Te Yàlla def na jigéen ñi may àndal dañoo galeeru, mais Maman Vulgaire franchement parler maa ngi koy ñaanal succès bi yokk, daraja bi yokk, am-am bi yokk, lépp yokk. Man na kaamax la, xam ngeen ma sax ci yu bari bu ngeen ma fa dul gis rek, téléphone dafa jugul ci nit ñëw ci man, ku ma woowul duma la ñëwal. Foiram bi daf ma cee woo, waxtaan ceeg man, yónni baaba sama place, baaba ñëw laay fal ma jàpp ci yëpp. Kon Maman Vulgaire bu amee bés du ma def lu dul rek taxaw ko comme ni may taxawoo sama jigéen ñëpp.
D'accord, comme wax nga ko léegi sa biir wax, comme ni ngay taxawee sa jigéen ñëpp, sa jigéen ñi Mame Ndiaye Savon si la bokk.
Tey ban taxawaay nga si am? Parce que Sénégal yi lu ñu bëgg mooy Mame Ndiaye Savon ak ki nga xam ne moo nekk Maman Vulgaire delluwaat comme ni ñu meloon.
Wax dëgg fa neex yàlla, jamono bi nga xamante ne tey ñoom yàlla def na yàlla nañ juboo bu ci xajee, mais jamono bi nga xamante ne ñu ngi ànd, man wax dëgg fa neex yàlla boobu maa ngi toog Zac Mbao di naan nga lax boobu fekkee ma yëguma fu ñuy dem du ma yëg du ma tin. Su yàlla ne dañuy àndaat yàlla nañu àndaat, su yàlla ne duñu àndaat yàlla na tàkkalikoo bi rafet. Ànd neex na, tàkkalikoo it yàlla moo koy dogal, bakkan sax day dee, sëy sax day tas, comprendre nga? Ànd bu war a am day am, bu tàkkalikoo amee bu mu ñaaw rek. Mais l'essentiel moom pour dañoo war a ànd wala waruñu ànd, man toll ma foo xamante ne di conseil ay magum jëmm ànd leen wala bu leen ànd. Ñi war a ànd xam ne dañu war a ànd, ñi war a ànd xam ne en tout cas li ma leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla may gudd fan ak succès ak daraja. Quant à seen ànd ak yooyu wax dëgg fa neex yàlla xaw ma ci dara, xaju ma ci an, xaw ma daal nan la ak naka la daal. Ànd nañ mu neex xayrun, tàkkalikoo nañ, man ànd laa xam, man xaw ma tàkkalikoo.
Mais yow nan nga koy dundee? Parce que yow mun nga wax ne mën nañu wax ne yaa nekk si li nga xam ne moo nekk digg bi, parce que jigéen Mame Ndiaye Savon sa jigéen la, Maman Vulgaire sa jigéen la, te tey yaa ngi nekk ak moom, suba mun nga nekk ak Mame Ndiaye Savon.
Non, ku ci nekk ak li may ànd ak yow yaa ma koy won, ku ci nekk li may ànd ak yow yaa ma koy won, ku ci nekk li nga ma won laa toppee. Man xam nga lu may wax, ndaw buy liggéey ku koy doole la bëgg. Man ci li ma ne ku ma ci yëg ma fekk si la ci li nga ne. Kantaan nag leneen lu ci topp dëgg fa ne yàlla, franchement parler sama yoon nekkul seen ànd, war nañu ànd wala war nañu, parce que nag wax dëgg fa ne dafa naa ni adduna war nañu xam ne lu ma waa wax ci seen ànd wala seen tàkkalikoo dag may tooñ. Yëguma tinuma. Maman Vulgaire dafa am honneur taxaw devant tout le monde di ko seetaan, devant tout le monde ci live, mu feccal ma woyal ma sama càmmiñ Zo Balde satu Kumba Dem bi dañoo xuloo woon waaye juboo nañu. Wax dëgg fa neex yàlla li ma mun mooy fu mu ma woo rek ma wuy ko.
Mais yaa ngi dem tamit foire Mame Ndiaye Savon, parce que temps yi tamit gis na ko mu tamit moo ngi jaay wala.
Man nag gëj ngeen maa gis ma génn de, man xew yi sax gisatoo leen ma ci, man dematuma fenn.
Yow kay nee ku la woowul doo.
Ku ma woowul du ma ñëw.
Doo fa dem.
Ku ma woo non waxuma woo na ma man kaay max la foire bii foire Maman Vulgaire la.
Mame Ndiaye Savon woo na la woowu la?
Yaa ngi dégg, xaw ma lu keneen, comprendre nga? L'essentiel li ma la wax bu ko yemale ci moom dong, généraliser ñoom ñëpp. Lu tax doo wax Fanta? Lu tax doo wax Diva Saliou? Lu tax doo wax ay ñoom Urul ay ni ay ñoom Fiya? Ah des sens ñëpp a ngi foire.
Waaw, parce que
Rema business mu ngi waaj foire, nee ma ndax Rema bu la woowee di nga dem.
waaw, mais ñooñu woo nañ la.
Rema business foire bi ma woowee dama ñëw boobu xoola, xam nga man dama bandi boobu maa ngi mama dañoo xaw a naqaroo. Rema business woo ma ñëw romb Maman Vulgaire dem.
Sa bandi boobu est continué wul ba léegi nii sax.
Waa man noonu laa mel, ku ma woowul du ma dem.
Alors relation am ak ki nga xam ne moom moo nekk Jooja lan la ñoom ñaar?
Waa Jojo Glow, non relation bi nag du dara, diggante mag la ak rakk. Rakk gis magam def lu rafet wala soit mag gis rakkam def lu rafet mu félicité ko. Man bi may xam Jojo yàgg na, te yàlla xam ne musuma dem place Jojo, mais saa yu ma gisee ñu dugal lu baax damay aimé, su dugalee lu baax damay aimé. Maman Vulgaire tey bu Jojo jëlee teg ko ci wetam ci côté pour mu liggéeyal ko ay dégg ko war na, mama mun na ko. Barki Seydina Muhammad am na sañ-sañ bi. Bàyyi nga ne mama lu mu liggéey jàng ko, lu mu liggéey jàng ko, lu mu liggéey don la buy ñëw ci moom rek mu jox ko Sénégalais yi. Comprendre nga? Comme tey moom ak Jojo
Parce que jour bu mu njëkkee def vidéo ne dinaa takk sama ndigg commencé liggéey boobu léegi si yoon boobu la nekk, te gis ñu ko lenn li nga xam ne nii lu ñaaw la, day gën a avancé incha allah macha allah.
dama tiitoon sax pour man danga naan dañ koo gis ci lu ñàkk fayda.
Non,
Comme nag yaa ko wax, gis nga nit suy liggéey ne voie bi laa bëgg a dem, nañ ko jàppale. Gis nga man bis bu ma wootee sama atelier benn événement, yéen journaliste ma woo leen ñëwoo leen, barke Seydina Mohamed, su ma doonoon Michael Jackson ci Sénégal ku ci ñëw dama lay dàq. Parce que xam nga lu tax nit fa muy teddee fa nga ko war a fekk woneel ko. Xam nga lu tax man fu ma leen gis tatagal leen, damay xalaat bis dinaa am bés ma soxla leen te du ngeen ma faale. Moo tax fu ma leen gis dama leen di tatagal. Yéen damay daje ngeen ci xew di daw di leen utal lu set da ngeen naan dëgg la wala du dëgg.
Jour bu njëkkee gis Mame Ndiaye Savon loolu nga ma defal.
Merci beaucoup, mu ngi noonu. Parce que xam nga lu tax tey soo bàyyee yitte yëpp ñëw ci sama jigéen ci bërëbam, comprendre nga, ma gis ngeen koy doole parce que kaay max la billaahi wallaahi nañ ko waxante amuñu nëbboo fii ku fi feeñ am ngeen ci wàll, ku fi feeñ am ngeen ci part de responsabilité. Il est temps sénégalais jox leen cër bi ngeen moom, bu ngeen demee ci ñoom ñu fonk leen, respecté leen, jox leen gëdd, bañ leen a gàntal, bañ leen a sib, bañ di leen def yenn yi. Billaahi wallaahi wa taala.
Te lépp ñoo leen ko defal de.
Loolu dama ciy wax. Xam nga lu tax? Parce que man liggéey naa télé, man mus na boobu liggéeyaguma télé. Gis nga bi ma demee ci benn programme télé, bi ma ñëwee gardien ne ma tubéy bi nga sol doo ci dugg, dama gedd ñibbi.
Ci laa sama oto ñibbiwaat. Kon su ma jaaree ci télé, jaar 2S, ñu teg ma ci yoon, tatagal ma, won ma nan la ak naka la. Comme yéen dañ leen a war a fonk, comprendre nga? Comme yéen amuñu lu dul yéen. Tey lii ngeen di def nii, fayoo leen ma, fayuma leen, mayoo leen ma lu ma amul, duma leen may lu ngeen amul. Mais tey seen écran yi mun nañu yóbbu fu ne, mun nañu yóbbu fu ne. Kon man chaque jour li may wax, yéen yéenay doole réew mi. Guerre bu amee wala dara am, doo gis zoo mu jug dem. Journaliste ay génn ak caay-caayam ak sobam. Waaw.
Merci beaucoup, kontaan na si yow.
Taal ma, ma gërëm taal leen, yéen a soxor. Ah, moo gën a rafet. Léegi nag, en tout cas dama leen di woo nag, bientôt naa leen woo yéen ñëpp. Damay waaj lu bees lu doy waar. Waaw, dégg nga, damay waaj lu bees lu doy waar, muy collection lii bu Jo Couture. Lii maa koy ñëw di ko jaay, coton pur, lu waay ñàkk mu naan. Su suba ba léegi moom laa sol. Solal naa ci baaba keroog bi muy dem TFM, solal naa ci Cheikh Ibra. Am na ay robe yoo xam te maa ngi koy ñëw di ko jaay, xale yi siif ko, Maman Vulgaire laa ko tuddee.
Il faut nga solo ma si.
Non, ragaluma loolu, ragaluma loolu. Yow nee naa loo bëgg yàlla nay jàmm. Yaa ngi dégg, damay waaj collection bu mag, lii et Jo Couture. Bu ngeen ñëwee, lii et Jo Couture, maanaam lii Jo woo ko moom, lii et Jo.
Lii maa ko moom.
Lii maa ko moom. Soo ñëwee fekk fa di tax nga ne ma lii, ma ne la maa koy jaay. Nga fekk fa kereem, nga ne ma lii, ma ne la maa koy jaay. Nga fekk fa dallu ngaay, parce que dama bëgg def lépp changer ci beneen level. Nit ñi gis ma ci beneen facette, nit ñi gis ma ci beneen anam, nit ñi gis ma ci beneen level, te loolu yéen a ma ci mën a jàppale, waaw.